Ci la nga xam ne moom lañ tànnoon ci dénkaane Cheikh Ahmadou Bamba min wasaaya Cheikhil Xadim. Waxoon naa leen ne téere bi incha allah bëgg naa ñu def ci ab diir, bëgg naa ñu yàgg ci. Waaw, tey maa ngay jëm ca xëtum 150, xëtum 150. Macha allahu, am na ci dénkaane boo xam ne ñu ngi ko tudde wasiyatun liman yuridul asmata min al wadab. Dénkaane boo xam ne ñu ngi ko jëmale ci képp ku bëgg a mucc ci tuskare. Tuskare al wadab, tuskare laa koy tekkee, mooy suul xaal. Tuskare, tuskare baatu wolof boo xam ne yaakaar naa ne xaj na am na sax ci gone yi léegi ñu ko dul xam, waaye mooy suul xaal, mooy suul xaal, mooy tuskare, mooy koo xam ne daal daraam daraam baaxut, ay problème rek bu mu jóge dugg ci beneen. Waaw, jubawut ak kenn, daraam duxut. Cheikh Ahmadou Bamba indi na ci way yu néew yoo xam ne juróom benn woy dong la. Wasiyatun liman yuridul asmata min al wadab. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wanfa bi hadihi al abyaati kulla man ahabbaka ya xayra mahbubin. Ya man yuridu ismatan min al wadab laazim tuqan wala tufaariq al adab. Ya man yuridu ismatan min al wadab laazim tuqan wala tufaariq al adab. Kun shakiran li ni'amil jamili fa shukru baabu zeydi wal ma'muli. Wasbir ala ibadati alkarimi fa sabru baabu al ajri wa takrimi. Wa azim alladi al ilahu azama wa biljamili kuffa man taazama. Wajtanibi alxaraama walmakruha wa karrihan ilayhima takriha. Waltanwi fi lmubaahi waajiban wama nudiba tujar wa tulaaqi al aqwama, wa tulaaqi al aqwama. Dénkaane boobu Sëñ Tuubaa ma ngi cay jàngale li ñuy wax aqsaamul, li ñuy wax al ahkaamu shar'iyya, al ahkaamu shar'iyya, aqsaamul hukmi shar'i, nga xam ne juróom la. Ñu ko bëggee tënk mooy mubaax, mooy lu dagan. Mubaax boo defee ab tomb bu rëy muy mubaax, dana am ca ndeyjoor ñaari tomb yu ndaw, am ca càmmoñ ñaari tomb yu ndaw. Tomb bu mag mooy mubaax, moo ne ci digg bi. Benn tomb bu am ñaari tomb yu ndaw ci ndeyjooram ak ñaari tomb yu ndaw ci càmmoñam. Tomb bu ci digg bi bu rëy mooy mubaax. Mubaax mooy lu dagan. Boo demee ci ulamaawul usul, usulul fiqh yi, dañuy wax ne aslul asyaai al ibahatu. Mu mel ni loolu boo ko bëgg tekkee ci wolof mooy sunu borom bi mu bindee jamono ba waajal lépp ba wàcce ko, nee nañ boobu lépp lépp a yamoon, lépp daa daganoon, lépp a daganoon. Léegi lu dagan danañ dem ba gis ne mi am na njariñ, ñu jële ko ca dagan yóbbu ko ci sopp, def ko léegi moo luñ sopp, mustahab wala mandub. Waaye loolu ñu jële woon ci mubaax indi ko ci mustahab wala mandub, njariñ li dana yokkoo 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 yokk bañ mujj def ko waajib, mujj ñu waral ko. Kon Bi lépp nekkee lu dagan, ci kem ni li dagan di jariñe ni lay tuxoo. Tuxu jëm fan? Tuxu jëm ci ñu sopp ko. Mën naa dem bañ jële ko ci luñ sopp yóbbu ko ca luñ waral, nga xam ne dañ ko waral ndax gis nañ ne njariñam dafa bari ci pénc bi. Waaye dellusul ci tomb bu réy bii mu baax. Lii dagan bu tàmbalee lore, dañuy dem ba sib ko, jële ko ci mu baax yóbbu ko ci makruh. Makruh lii ñu jële ci mu baax ndax daa dagan dong, waaye gis nañ ne am nay lor, ñu jële ko ci mu baax indi ko ci makruh, njariñ li mën naa yokk bañ araamal ko, yóbbu jële ko ci makruh yóbbu ko ca xaraam. Kon al ahkaamu shar'iyya juróom rekk la, mooy yooyu: mu baax ci ndeyjoor, manduub wala mustahab, jàllal ca ndeyjoor waajib, ñëwaatal ci mubaax ca càmmooñ makruh ndax ma ngay lore. Bu lor ji demee ba bari nag, ñu jële ko ci makruh yóbbu ko ci xaraam. Loolu la ñuy wax al ahkaamu shar'iyya, attey sharia di atte ci jëfi mukallaf, mooy al ahkaamu shar'iyya. Kon boo wàccee ci sablal di doog a yeewu ba kera ngay yëlëbaat say tànk di tëdd, mënoo fee def benn jëf bu génn juróom yi. Benn jëf bu génn juróom yi mënoo ko fee def. Loo fi def rek, benn mu nekk lu dagan wala luñ sopp wala luñ waral wala lu ñu sib wala luñ araamal. Al ahkaamu shar'iyya, al ahkaamu shar'iyya yooyu la Sëñ Tuubaa ñëw fii di ko jàngale. Woy wu njëkk wa nee na: yaa man yuridu ismatan min al wadab, laazim tuqan wala tufaariqil adab. Yow mi bëgg mucc ci suul xaal, maanaam tuskare, yow mi bëgg mucc ci suul xaal, na nga taqoo ak ragal Yàlla. Laazim tuqan, laazim tuqan, na nga taqoo ak ragal Yàlla. Yow mi bëgg sa mbir di gën di rafet, sa mbir di gën di rafet, ngay gën di jubóog sa borom, say mbir di gën di jekk, ngay gën di jubóog ñi ngay dundandool, sa jàmm di gën a yokk. Nee na wenn yoon dong nga am pour réaliser sa projet bi, muy taqool ak ragal Yàlla. Taqool ak ragal, laazim tuqan, taqool ak ragal Yàlla, wala tufaariqil adab. Te looy defin nga boole ci teggin. Ragal Yàlla sa am na teggin, jaamu Yàlla mi am nay teggin. Mbooleem ibaadaat yi, boo demee ci téere yi koy jàngale, bu ci nekk am na aadabu shay, aadabu salaati, aadabu siyaami, aadaabul hajji, aadabu sakaati, aadabu kullu shay am na. Moo tax bi mu nee taqool ak ragal Yàlla, mu boole ci teggin. Yaa man yuridu ismatan min al wadab, laazim tuqan wala tufaariqil adab. Muy benn woy, muy woy bu njëkk bi. Loolu rek bu ci yemoon, la lay desee kon mooy nga gëstu ji lan mooy toqaa. Bu yemoon ci woy wi dong, boo jógee lijjanti lan mooy taqwa ba xam ko, nee na la nga taqoog moom, sa aajo dana faju àdduna ak àllaaxira. Yaa man yuridu ismatan min al wadab, laazim tuqan wala tufaariqil adab. Ma ngay wéy di gën a tas nag, di gën a leeral. Kun shaakiran li niamil jamili, fa shukru baabu saydi wal maamuli. Kun shaakiran li niamil jamili. Sëñ Tuubaa nee na na ngay sant xéewali Yàlla yi ci yow, te xéewali Yàlla yi, mbokk yi, kenn waatu ko. Waaw, kenn waatu ko. Boo demee ba jàpp ne yow mii dangaa def Yàlla tax mu téye loxoom ci yow, téyewul loxoom ci yow de. Ngelawam lii ngay noyyi, boo ko dul jënd, loo am ci lay yem. Oxygène bii nga xam ne moo tax ñuy noyyi, ah, moo tax sun xol bi di, sun puma yi di yéeg ak a wàcc, ah, di dem xol, deret ji dem ci xol bi, xol bi di ko tasaare ci yaram bi. Oxygène boobu dong boo ko doon jënd, li nga am lépp ci lay yem. Kon kun saakiran li niamil jamili, fa sukru baabu saydi wal maamuli. Sant day mooy buntub yokk, sant mooy buntub yokk.
Waaw, ñi nga xam ne sax amuñu benn affaire ak téere, dégg nañu naan ku sant ku sant ku sant da nga yokk, ku sant da nga yokk. Sant Yàlla, sant xéewal Yàlla yi. Xéewal yi nag nañ koy sant mooy nga delloo ko ci Yàlla rek, bañ ko yàq, bañ ko moye, nga jaamoo ko. Kon kun saakiran li niamil jamili fa shukru baabu saydi wal maamuli. Mbokk yi, maa ngi jégalu la ma daan dalat, la ma daan faral dalati ne ma 11 heures tegal na 5 minute, te dañoo baaxoon bu 11 heures jotee ñu wax sëñ Abdoulaye Samb jëwriñ bu ma nee ubbi antenne bi, ku dee ku ñëw mu dugal ko. Macha Allah, numéro bi ñuy jaare mooy ban doon ban naka jekk bu njëkk ba rek, serveur vocalu jant bi. Foofu mën a nekk ci réew mi wala ci biti réew, boo jëlee serveur vocal bii ma lay bëgg a jox, boo wootee mën ngaa dugg ci direct bi. 88 628 13 37, 88 628 13 37. Kon bim lay leeralal ki bëgg mucc ci tuskare, ban solution la am, man pexe la am, nee na ko mooy taqoo ragal Yàlla te boole ci teggin. Muy lu leer naññ, taqoog ragal Yàlla te boole ci teggin, te tegginu fi kulli shay, tegginu ci lépp, tegginu ci lépp. Ni ma ko waxee léegi, loo gis nit ki di ko def rek am nay teggin. Am na aadaabu taami, teggini lekk. Am na aadaabul marché, teggini dox, dox nii marché di dem, am nay teggin. Waaw, am na aadaabu salaam, teggini nuyoo. Ah, suñ boroom xam-xam yi, lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy def wutal nañ ko ay teggin, te boo ko seetee dana la wóor ne teggin yii day du yem rekk ci rafetal jëf ji, dana yokk tuyaaba ji, dana yokk tuyaaba ji. Ma ngay wéy, nee na wasbir, wasbir ala ibadati alkarimi fa sabru baabul ajri wa takrimi. Jaamu Yàlla gii la sunu borom sant, laaj na muñ de, ndax am na fitna. Fitna jooju nag boo ko muñut tem nga tàyyel ci. Moo tax mu ne wasbir, na nga muñ, ala ibadatil karimi, ci jaamu aji tedd ji muy sunu borom. Fa sabru baabul ajri wa takrimi. Muñ mooy buntu bi nga xam ne moo lay dugal ci ëttub tuyaaba ak ëttub teraanga. Muñ mooy yokk say tuyaaba, mooy yokk say teraanga. Te li Yàlla wax ci muñ rek jar na ku la muñ loo nga jàpp ne kooku yéene na la jàmm, ndax Yàlla nee na man maag ñii muñ a ànd. Kon ku la muñ loo yéene na la jàmm, teg na la fu mu tegul kenn. Kon wasbir ala ibadati alkarimi fa sabru baabul ajri wa takrimi. Ma ngay wéy, nee na wa azimi alladi l ilahu azama. Waay waay, ku ne ak fu ne ak lu ne, cër ba fa Yàlla def nangul leen ko. Wa azimi alladi l ilahu azama, lu Yàlla màggal màggal ko, lu Yàlla màggal màggal ko. Ku tol ne Yàlla, lu mu def ci barab loola, wax ca leneen wala nga di ko gisee neneen, dafa mel ni yow Yàlla ngay defee, te loolu kenn mënu ko def mu jig la. Kon Sëñ Tuubaa nee na wa azim alladi l ilahu azama, lu Yàlla màggal rek màggalal loola. Wa bil jamili kuffa man taazama, wa bil jamili kuffa man taazama. Kon ki nga xam ne daal bëgg naa mucc ci alkanday àdduna ak àllaaxira, muy tuskare, na taq ko ragal Yàlla, te na ci raax, na ci booley teggin, nay sant Yàlla ci xéewalam yu bari yii, ndax sant mooy dolli xéewal. Waaye nay muñ, nay muñ fitna ji ak coono bi nekk ci jaamu Yàlla, ndax seytaane toogut de, mës ta toog. La mu waxoon Yàlla mi ngi ci ba léegi, mësu caa jóg. Mu ne muñ mooy buntu yool, mooy buntu tuyaaba, te mooy buntu teraanga, mooy yokk teraanga. Na nga wattandiku lu xaraam. Ma ngay ñëw nag ca al ahkaamu shar'iyya ma waxoon: wajtanibil xaraama wal makruha wa karrihan ilayhima takriha. Sëñ Tuubaa nee na wattandiku lu araam, bu ko jege, wal makruha ak luñ sib. Lu araam ak luñ sib, ñaari tomb yooyu ci ndeyjoor mu baax, déedéet, ñaari tomb yi ci càmmooñu mu baax, ci càmmooñ ya ca ndeyjoor yeneen la.
Tomb bu rëy bi nga xam ne mooy mubaax, ñaaree ca càmmoñ mooy makruh ak xaraam. Sëñ Tuubaa nee na dawal yooya. Tomb bii nga xam ne mooy mubaax, bul xool ca càmmoñam ba di fa dem, ndax ñaari ëtt ya fa ne, ñaari domaine ya fa ne, benn ci nit ku bëgg lu baax du fa dem. Makruh fa ne ak xaraam, kon nanga ko sori. Wajtanibil xaraama wal makruha, waaye wal tanwi fil mubaahi waajiban wa ma nudiba tujar wa tulaaqil aqwama. Mubaax bii nag, boo fa nekkee, na nga fexe ba bàyyil waalal xel manduub ak waajib, ndax waajib ci la la Yàlla di xaar. Manduub nag mooy tax nga tàggatu ci waajib. Manduub daa mel ni moo lay entraîner, mooy lël bi nga xam ne ci ngay tàggatoo ba boo demee ca waajib lépp fekk miinoon nga ko, dara dootu la jafe. Gis nga juróomi tomb yi ni ko sëriñ bi leerale ak nim ko tënke ak wax même baat yi muy jëfandikoo, baat yi ni mu yombe, ndax bëgg na lii ñëpp jot ci, bëgg na ñëpp xam ne dund gu neex topp Yàlla moo koy maye. Waaye topp Yàlla gi kat laaj na tegginu de, waaye jaamu Yàlla yi topp yi laaj na muñ de. Waaye na nga fexe ba lu Yàlla màggal, màggal ko de. Fépp fu Yàlla def njekk, màggalal njekk jooja, ndax Yàlla mooy jamil, Yàlla mooy jamil. Waaye na nga wattandiku yii, lu araam ak luñ sib. Gaa ñi nag jamono nag, lu ñu sib moom boo waxee ñu ne ah dañ ko sib dong kat, kenn araamul ko, dañ ko sib. Waaye mbokk yi, dañ ko sib dong, wax la ju woyof. Lu ñu sib kenn du ko dong, ndax boo ko miinee moo lay yóbbu ca la araam te doo ko yëg. Kon boo bëggee sa tànk du masa tege ca la araam, boole ko ak lañ sib, ñàkk ko, bu fa jege. Makruh ak xaraam danga ko war a ñag te sori ñag ba, ñag ba sax bu ko jege. Bu bëggee mucc noonu ngay def. Waaye li araam, li ñu sib nga ne dañ ko sib rek, léeg-léeg nga dugg ca, du ñàkk mos bis seytaane man la ba dugal la ca domaine la araam. Loolu moo tax ñaar yi mun a daw leen. Wal wajtanibil xaraama wal makruha, li araam ak liñ sib ba ko fa. Waaye mu baax nañ ci yéene waale manduub ak waajib. Manduub ak waajib. Manduub mooy luñ sopp, waajib mooy la war. Manduub bu fay gëj, ndax mooy tax nga sawar ci waajib, mooy tax nga sawar ci waajib. Kon mbokk yi, tomb yooyu ku ne war na koo jàpp ci sa xel. Barki dem rek maa ngi ci waxtaan ci benn xutba. Nit ku nekk war naa xam li muy dugg lan la, ban poids la am ci ak dundam, ban njariñ la am, wala bu amee lor nu lor ji toll. Waaye lu ñi nekk nga nekk, luñ la woo nga dem, loo dem xew woo dem nangu xew wa, loolu du yëfi nit. Ñun daa mel ni Yàlla danoo xiir ci wa maanaam wàlli, te luñ wàlle dañuy dem ba nangu. Ñun ngay gis ñu wàlle xew ba noppi toog fa ba xew wa tas, ñu bañ a dem nekkandoo fa ak ñoo woote woon. Bëgguñu mukk mu jeex, te bu demee ba war a jeex, ña ngay seet feneen fu ñu war a dem, fu ñu xewle. Loolu mbokk yi, sànku dund la, sànku dund la. Nit ki Yàlla jox njaboot, ay soxna ak i doom, sa doom yi soxla nañ di la gis ci seen wet, ah rawatina parental bu toll ci dox, toll ci jàng wax, nga xam ne lépp lu muy dégg da mën na koy waxantoo. Bu yaayam nekkee ko sàggan, mën na koy saaga moom ci boppam, mu jóge fa nag daa di def ne jàpp ne saaga. Loolu yëpp boroom kër bi toog ci këram di déglu njaboot, di leen may nopp, dana mën a fexe ba loolu gàncax gu mel noonu bu fa duggee bala mu faa màgg mu buddi ko sànni. Waaye ki nga xam ne saa su xëyee solo dalam dem, même bu fekkee amul wenn xew wuñ ko woo mu déglu, fan lay déggu rajo, daal di jubal foofa, lu fa xew bu demee nekk bokk fa. Bokk yi, loolu kuy dox farata du def noonu, ah kuy def farata du def noonu. Am na ñoo xam ne sax buñ xëyee xëy amuñu fuñ dem, Ñu génn bank ca mbedd ma. Maanaam moom daal dafa mel toog ci kër gi dañ leen koy aaye. Kër nag boo fa toogut, njaboot gi duñ la miin, gono yu ndaw yi duñ la miin, ya ñuy wax tañ war leen koo tere duñ am ku leen ko aaye, ya ñuy def tañ leen ko aaye. Da ngay gis gone goo xam ne mën naa def yaramu neen, génn ci kër gi dem ca mbedd ma, toog ca buntu kër ga di fa yaramu neen dung. Loolu xam nga ne bu fekkonte ne ka ko war a tere, ka ko war a digal, ma ngi ko may bët, may ko nopp, di fa toog mu di ko gis, bu amul farata mu toog fi wetam, doo gis fii gone ko ndaw bu def dung génn ci mbedd yi. Te loolu du jeex du xaaj ci su mbedd yi. Mbedd moo fi dugg, bala ngaa génn da nga taseeg, da nga dajeeg nangami gone ñu def yaramu neen, duñu sol tubéy, duñu sol mbubb. Loolu nag li ko waral mooy yaram bi dañoo yittee la tut. Waaw, bala nga naam ne fa ku fa nekkut mënul lijjanti foofa dara. Te ñun duñ fi ne. Waaw, duñ fi ne. Ñi mel ni man nga xam ne duñu mën nañoo bañ a sax bari fu ñuy dem, buñ nekkee seen kër dañuy tëju. Yow mi tëju sa néeg nag, yàq nekkul ci kër ga, yéene yëpp xamoo lay xaw ci kër ga. Ah, te yooyu yëpp macha Allah, yooyu rek a fi ne. Ak njaboot, mbokk yi, ak njaboot dafa laaj ñu di la gis, di la dégg. Loolu mooy tax ñu yëg ne kat kilifaa ngi fi, ñu yëg ne kilifaa ngi fi. Waaw, kilifa goo xam ne lu mu gis lu mu war a wax da koy wax. Ni ma ko waxee woon, yenn gàncax yi buñ saxee sa kër, boo amul fulla danañ dem fa nekk fa garab gu ne léng. Te waran nga koo yëg ba muy doog a sax, ca bisam yu jëkk nga ko waroon yëg, buddi ko sànni ci àll. Am na fii ay kër yoo xam ne ci sun wolof yi ngay gis kër yoo xam ne da nga fay dem, boroom kër ga ne fa, nga dégg yaay ja di saaga doom ja. Yaay ji boppam mooy daggal doom ji. Léeg-léeg it safaan bi am, baay bi daggal doom ji wala muy daggal. Loolu mbokk yi, ci ay jullit, ay jullit yoo xam ne am nañ yeneen taar yu ñu war a wane, yeneen yu baax yu ñu war a pukkare woo. Waaye ci saayir du ci defin wi, du ci waxin wi, lépp a ñaaw. Kon yii moo tax ngi ndénkaan yi am solo, ndénkaan yi am solo. Cheikh Ahmadou Bamba daal lim ñuy fàttali te dañu ci soññ te bëgg ñu bañ a tàqoog moom mooy di def ndigal Yàlla yi tey bàyyi tereem. Noonu laa gis sëriñ si di firee taqwa, ittibaaul awamiri wajtinaabu nawaahi. Noonu la sëriñ si firee taqwallaahi. Kon ku la joxoñ taqwallaahi, bëggul nga am jotuk luñ tëgg nga wuy ji, fu ñu wootee nga dem, doo tala toog sa kër, doo tala toppatoo sa mbiri bopp, dang-dangi rek, dang-dangi rek. Taqwallaahi ku ko yittewoo amoo jot di dugal sa yoxo ci yenn yi, ci yenn mbir yi. Waaw, te ñun daa mel ni léegi pom yi, léegi ñun mag ñi sax ñi ngi ciy bëgg, ñi ngi koy bëgg a nangu ci gone yi. Pom yi ñun mag ñi ñi ngi koy bëgg a nangu ci gone yi. Waaw, te mag ñi buñ ne mag ñi di fa musiba, la qadar Allah. Kon jaamu Yàlla ba noppi di muñ la ca nekk ci ay fitna ak i coono, waaye màggal lu Yàlla màggal, waaye wattandikul araam ak lu ñu sib, di góor góorlu ci jaamu Yàlla yi, tey muñ la ca nekk ci coono, waaye góor góorlu ci li dagan ak liñ sopp ak li ñu waral ci yow. Lii mooy tax sa dund du sànku. Kon dénkaane boobu juróom benn way rek la, waaye lépp a ngi ci, lépp a ngi ci, lépp a ngi ci. Beneen dénkaane mi ngi nii boo xam ne wasiyatun xaalisatun lil mutaalliqin. Moom ñëwoon naa ci, waaye dama bëgg ñëwaat ci. Dénkaane bi jàlloon na fi, waaye dama gis ne day laaj di fàttali. Moom itam gannaaw bu ñu kiyee nam ko ubbee, lam ko ubbee, dénkaane bi xaw naa gudd su la 16 way.
Waaye déglu ko ak dénkaane bu gàtt bee daanaka benn lañ. Sëñ Tuubaa nee na: wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mustabih. Nee na maa ngi leen di dénk yéen ñi aju ci man. Kon loolu am na daaira bu mu rëdd ñi aju ci moom, ñi koy tuddoo. Nee na mi ngi leen di dénk ñu bàyyi lépp lu xaraam, lépp lu xaraam la wax. An tatruku muharraman, lépp lu araam ak lépp lu ñu sib, na ngeen ko bàyyi ngir jëmmi Yàlla, ak lu lënt, lu lënt sax boole leen ko ci. Lu xaraam ak luñ sib ak lu lënt. An tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mustabih. Bàyyi leen lépp lu araam, bàyyi wàlle lépp lu ñu sib, bàyyi wàlle lépp lu lënt, te ngeen def ko ngir Yàlla, ngir Yàlla. Man alima aljamia, man alima aljamia fal yufaariqa, wa man biha jahila fal yurafiqa. Nee na ku mën a ràññale lu araam ak luñ sib ak lu lënt, bu la neexee nga bari ci sa ruq te wëy jaamu Yàlla wëy. Fal yufaariqa, man ngaa tàqoog nit ñi jaamu ji Yàlla. Waaye képp koo xam ne mënoo ràññale ñett yii, xamoo lu xaraam fu mu dale fu mu yem, lu ñu sib fu mu dale fu mu yem, li lënt fu mu dale fu mu yem, yow sañoo beru de. Faw nga wuti ku lay joxoñ, ku lay won yoon. Faw nga wuti ku lay won yoon. Faw nga wuti ku lay won yoon. Ku xam, ku xàmmee yii. Boo gisee nag li ñuy doyee sëriñ nag mooy fii, ndax foofu mu ne yii nii même ñun ñi jàng sax léegi-léegi ñu àgg ci loo xam ne dana laaj waxtaan ak keneen. Kon daa mel ni sëriñ moom, sëriñ bu matub sëriñ nag man moo tax may wax sëriñ bu matub sëriñ, ñépp a ko soxla, ñépp a soxla sëriñ bu matub sëriñ, ndax xam-xam mii ñu nekk rek kenn peggu ko, kenn peggu ko.